Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey mooy sunu ñeenteelu bind, nuy jéema leeral ci wolof xasida Sëriñ Tuubaa gi dillaahi rabbi lasi qad jaadali bi huda, te sëriñ bi tënke ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Tey mooy sunu ñeenteelu bind. Kon bu ngeen seetloo bayit yi nga xam ne dañ koo tënke laa ilaha illa allah jaar nañ ci ba noppi. Bayit yi nga xam ne dañ koo tënke muhammadun rasulullah jaar nañ ci ba noppi. Ñi ngi woon ci sallallahu taala, ca taala gi ca lañ nekkoon. Taala gi nag jëloon nañ taggi te mooy tub yaa ilahiya. Léegi agi fa lañ daaneeloon mooy alayhi salli wa sallim ma jamaatihi wa rudd bihi liya ma axtaaruhu abada, mooy taa. Waaw. Léegi nag li war a xëcc agi mooy taa, alif googu ci lañ war a tàmbalee. Gis nga laam gi tego ci muy lil muntaxa. Kon noo ngi tàmbalee ci ilayhi bil ali wal ashaabi fi abadin suqi salaata bi taslimin kama jtahada. Xasida gu neex la. Boo ko bëggee firi da ngay jël xab wi ci suuf. Waaw, suñ benn sëriñu daara ndeysaan sëñ Fallou Gay moom Baye Souley Gay daanuñu jàngal naxu, dara wax naan naxu ku ko déggut bul firi dara, boo firi rek def njuumte. Moo tax léeg-léeg aw gaa yi toog ci télé bi nga dégg gis ñu jël aw bay daal di ko firee noo xam ne yow moom da ngay waaru ci Yàlla. Ndax léeg-léeg bay di day ràbbaloo noo xam ne léeg-léeg daa am foo war a tàmbaleeg foo war a daaneele, ndax faaw nga mën kaa i'raab doo koy mën a firi ñaare. Kon da ngay tàmbalee su daanee suqi salaata, suq Yàlla na nga jiital, Yàlla na nga màng asalaata dolli teral bi taslimin ànd ak dolli wóolu ilayhi, nga dem ci xàbboo ca kaw nag ilayhi jëme ko ca yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bil aali ànd ak ñoñ ña mooy ñoñ yonant bi wala asxaabi ak saxaaba ya fii abadin ci faw kama jtahada ni nga xamee ne noonu la farloo woon, kama jtahada. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na yow saa borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def salaatu ak salaamu ci yonant bi ak njabootam ak ay saxaabaam, te loolu bu mu dakk mukk. Waaw, ni nga xamee ne yonant bi sallallahu alayhi wasallam noonu la farloo woon ci wéetal boromam, ci jaamu boromam subhanahu wa taala. Mu naat uktub, Yàlla na nga bind, Yàlla na nga dogal salaatan dolli teral laa nafaada goo xam ne déet ak jeex lëxaa di ko ñeel moom salaatu gi, jëme ko ca kan mu ne lil muntaqa, nga jëme ko ca al muntaqa yonant bi alayhi salaatu salaam ka Yàlla tànn. Maa salaami ànd akuk doole wóolu wasuq lii ta nga màng jëme ci man al ilma xam-xam war rachada akuk njub. Suñ boroom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def ci yonant bi nga xam ne turam bi di al muntaqa, nga def ci moom salaatu goo xam ne amul fu mu yem, waaye ànd ak salaam, salaatu salaam goo xam ne amul ab jeexukaay. Te maa ngi lay ñaan it nga defal ma xam-xam akuk njub. Anta yow de ala alimu yaay aji xam ji. Gis nga fee mu ne nga defal ma xam-xam, dikkaat ne anta la alimu, sa nuróo la yooyu. Anta yow ala alimu yaa aji xam ja ëllësi ja nga xam ne ashku danaa jàmbat ab dalaala réer ga lëxoo jëm ca moom. Falisrax falisraxi sadra, falisrax Yàlla na nga féexal, Yàlla na nga ubbi, Yàlla na nga leeral a sadra dënn ba. Wajaal nii te Yàlla na nga ma def kathiira huda may ku bëri ak njub. Ne ko suñ boroom yow mi nga xam ne yaay aji xam ji, maa ngi lay jàmbat sama réer. Waaw, man de xawma, damay ab jaam bu xamul dara, ab jaam bu sànku bu réer. Kon nag maa ngi ñëw ci yow nag nga jox ma xam-xam. Waaw, ku réer moom day soxla ku xam ku ko mën a gindi. Mu ne ko yow yaay ki xam, maa ngi ñëw man mi réer, maa ngi ñëw sàkku ci yow ak gindi. Yàlla na nga yaatal sama dënn bi te leeral ko, te nga def ma may koo xam ne ku fees del akuk njub laa. Mu daane xalaa xabibika anni salli fi abadin maa salaami wali nawwir bihi alxalada. Kon mën ngaa tàmbalee ci salli. Waaw, salli Yàlla na nga dolli xéewal, wala boog salli Yàlla na nga julli anni jële ci man. Waaw, fii abadin ba ci fawu ala xabibika ci sa soppe bi, ci sa soppe bi mooy Yàlla nag ma jullil rek, Yàlla nag ma wuutu. Xam nga Yàlla moom bu jullee ci yonante bi mooy gën a foor ko mën a doon. Mun la Yàlla nag ma wuutu nga jullil ma ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, salli anni, salli Yàlla na nga julli anni jële ci man ala xabibika ci sa soppe bii di sayyidina Muhammad fii abadin ci faawu maa salaami ànd koog musal wa nawwir ta nga leeral, ta nga leeralal lii di ma ñeel.
Bii ci barke bi yonent bi alxalada xol ba. Waaw, tey Yàlla nag ma leeralal sama xol ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Uktub, Yàlla na nga bind, Yàlla na nga dogal salaatan dolli teraanga wala salaatan xéewal lan fi saama goo xam déet ak dog laha di ko ñeel lil mujj tabaa, njële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al mujj tabaa, ijtibaahu mooy tànn na ko. Maa salaami ànd ko musal wa xallit ta nga saxal lii di ma ñeel bi ci barke bi yonent bi raxadan ak nëtëx, waaw, ak xéew, ak xéew rek, wala nga ne raxadan am ñu ko fit ak yaatuk dund. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def salaatu wasalaam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tur wi di al mujtaba, salaatu goo xam ne amul fu muy yem, te it nga saxal ma may am ak xéew. Ñoom nag la ñuy tudde ak xéew, bu dee am njóobeen moom xéew mooy lekk ba suur naan ban, waaye bu dee ñoom ak xéew mooy fu ñu toll rek seen xel di dal diggante ak seen borom subhanahu wa taala, dara bañ cee dox. Yaa rabbi, yow borom bi, salli, Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim, ta nga dolli musal, kulla azminatin, bépp jamono, ala nabi yi ci yonant bi kañu solo, wa man ak gaaña nga xam ne kaanoo nekkoon nañ adudan di ay ndër laay, waaw, laxoo di ko ñeel moom yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Yow suñ borom, Yàlla na nga def salaatu salaamu ci yonant bi jamono yépp, te it nag nga boole ci nag gaaña nga xam ne dañ ko daan dëgëral. Waaw, aduda, qaala sanashuddu adudaka bi axiika. Adud mooy ki nga xam ne moo lay dimbali, mooy sa bras droit. Saxaaba yi dañoo sësoon ci yonant bi, lu ko nar a dal ñu kii ko, waaw, di ko défendre. Adud, kon adudan di ay ndimbal la ñeel yonant bi. Habli, Yàlla nag ma may bihi ci barke bi yonant bi, yaa ilaahi, yow saa boroom, an ujaawirahu, ma dëkk ak moom yonant bi, waaye bil xal bi ca xol ba, wa ruuxi ak ruuga, fit daare ni ci yaari kër yi, mujtahidan mbir mooy aji farlu. Waqayta nii, musaloon nga ma de, mooy fegaloon nga ma, inda aadaa yi fa samay noon, bihi ci barke bi yonant bi, dararan ay lor. Kon nag xit nii, Yàlla nag ma fegal bihi ci barkeem dayqa xabrin, xatuk bàmmeel, wala xisaaba ak xisaab xadan ëllëg yowmal xiyaam. Ndeysaan, mu ne suñ boroom, maa ngi lay ñaan nga may ma dëkkaaleeg yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Dëgg la, ci wàllu suuf ma nga fee, man maa ngi fii, waaye yonant bi nag baatin la. Yonant bi du jëmm rek yoo xam dañ koy denc fee ñu naan ma nga foofa, déedéet. Yonant bi mi ngi fépp, mi ngi aju ci xol. Képp ku sa xol set rafet rek, man ngaa dëkkaaleeg moom. Maanaam maa ngi lay ñaan ma dëkkaaleeg yonant bi sallallahu alayhi wasallam ci sama xol ak ci sama ruux, ci ñaari kër yépp nag. Ñaari kër yi nag liñ ci xam mooy adduna ak àllaaxira, waaye Sëñ Tuubaa dana woon ba mu ko laajee ñu ne ko adduna ak àllaaxira, mu ne nuru na ko waaye du ko, ndax adduna du kër. Adduna du kër, adduna du kër. Kon nag moom ma dëkkaale ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel noonu waxoon na ko ci wàllu aj Màkka: xajji bi qalbi taqabbal wakfi nii xataan waltamxu shayni wa kammil nii bima zaana. Waaw, bima zaana. Waaw, zaana nag racine lañ koy bindee, mooy li ñuy wax zaayun, ndax dafa nuroog shaana. Boo nee shaana muy ñaawal na, boo nee zaana muy rafetal na. Waaw, moom dañoo xaw a nuroog. Kon Yàlla nag gis nga foofu nee na ko suñ borom, yaa man nangul ma sama aj ci sama xol. Waaw, sama aj ci sama xol, ndeysaan. Fii mu ne ko man may ma ma dëkkaale yonante bi ci sama xol ak sama ruux. Mu ne ko suñ borom, ba ma nekkee ci sama noon ya, ba ma nekkee ci tukki ba foofa day, yaa ma musaloon mboolem xeetu lor yi nga xam ne bëggoon nañ ma koo teg, te musal googu yaa ngi ko defee ci barke bi yonante bi. Kon nag fii nii tey ji maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma fegal tartari bàmmeel ak xisaab ak mboolem jafe-jafe yooyu mu nga xam ne mooy am ëllëg yowmal xiyaam. Sallim, Yàlla na nga musal bi xifdika ci sag wat, Yàlla na nga musal qalbi sama xol bi, rabbi yow saa borom, min maradin ci tawat, mu waxidan mbir mooy aji wéetal, muqinan mbir mooy aji wóolu, wal taxmi ta nga aar lii ñeel ma aljasada yaram wax. Waaw, sallim, Yàlla na nga musal lii ñeel ma minal sallim, Yàlla na nga musal lii di ma ñeel alxalba xol ba, Yàlla na nga ma musalal sama xol rek, min kufrin ci suul jëf muy weddi, wa min salabin ak ci rekki ngëm, wa min nifaaqin ak ci ak naafiq, wa daban taba faaw saxiixil jasada, Yàlla nag ma wéralal yaram bi, Yàlla nag ma wéralal yaram bi. Waaw, ñaar yépp sallim la ngay tàmbalee. Bu njëkk bi, sallim bi xifdika, suñ boroom ci sa tur wi di alxafis, nga xam ne yaay wattu lépp, maa ngi ñaan nga musal sama xol bi ci mboolem feebari xol yi, nga def ma may ku la kennal, mu waxid. Waaw, mu waxidan, may aji kennal la, may wéetal, du ma la booleeg dara, may aji am kóolute ci màggoog suñ boroom akuk amam, waaye te nga musal yaram bi nag, nga aaral ma sama yaram bii. Ba ci tekk ma ne ko Yàlla na nga musal sama xol bi ci mboolem sikki xol yi. La ci nekk, la ci njëkk mooy ak kufru. Kufru mooy suul jëf. Waaw, suul jëf mooy weddi njekk. Waaw, ña yéefar rek mooy koo xam ne dafa suul jëf.
Yàlla bind la nga nekk toq man yu mu di la kii sa biiru yaay, kenn fekk lu fa, nga màgg ba xëy na magum jëmm daana Yàlla amut, wala nga naan Yàlla ak, waaw, Yàlla ak xërëm beeg, Yàlla ak sawara seeg, Yàlla ak nangam, ku ne nga bëgg cee dugal keneen. Loolu la ñu tuddee suul jëf, mooy ak weddi. Ak rekki ngëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, rekki ngëm, Yàlla nag ñu musal, ne ko Yàlla nag musal ci nifaaq, mooy naafiq, di feeñal lii fekk gëmoo loola. Ne ko ca ba faawut Yàlla na nga defal, Yàlla na ma defal wérug yaram. Jut Yàlla na nga tabee lii ñeel ma, mooy Yàlla na nga ma may rek. Waaw, lii jut mooy Yàlla na nga ma may bi maa ci loo xam ne faaqa zanni, kawe na sax sama njort, min la dun ko fa yow, bi man ci barkeb yonent ba nga xam ne xad jaa andi na bi zikrin ci ab téere xadaa boo xam ne xëy na hudan di ak jub lil muttaqina ñeel way ragal ña Yàlla. Waaw, kooku mooy kan? Mu ne Muhammadin, mooy sayyidina Muhammad. Wal ta suq te nga jiital xayra salaati, ngën gi dolli teraanga loxoon jëm ca moom, fil aale ca ñoñ ña, wa saxbi ak saxaaba ya. Man saxaaba ya nga xam ne tafdiluhum seenu gënal, gënal gu leen Yàlla gënal, féetale leen kaw ci ñëpp, huhida miinees na ko de. Waaw, suñ boroom waxuma la Yàlla na ma may li ma bëgg de, waaye li ma bëgg sax lu ko kawe njort. Waaw, li ma bëgg may ma lu kawe njort loo xam ne sax fooguma ko woon, nag ma ko may fa yow ci barke bi yonent bi nga xam ne moo fi indi téere bi nga xam ne Alxuraan nee na hudan lil muttaqin, téere bi nga xam ne ak njub la ñeel ñan ñi ragal Yàlla. Te kooku turam moo di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko Yàlla na nga def salaatu salaamu ci moom ak njabootam ak ay saxaabam yi nga xam ne Yàlla moo leen jël féetal defal leen ngëneel loo xam ne ku dul ñoom rek, ku dul ñoom amoo ko. Kon gis nga bayit yi foofu la yam. Gis nga fii mu yam nii, boo ne sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaw, wa sallama waaw gi, wa sallama waaw gi mooy waqayta nii. Waaw, siin gi mooy sallim, lagi mooy lii sallim. Waaw, lii sallim, laam gi rek day sàdd, moo tax ñaari laam ngay am, ndax booy taalif jël dara nga di ko tënkee dara, wépp xarafu am sidda rek ñaar ñaar lay doon. Kon moo tax lii sallim mooy genn laam gi ak lii jut. Wa salla ma nag moo nekk Muhammadin waltasu xayra salaati lahu fi l Ali wa sahbi man tafdiluhu muhida. Kon foofu la bay di yem, mooy laa ilaha illa Allah muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom, moom Alxuraan la ca mujjug sootu Saafaat. Yéefar yi wax yu ñaaw yi njaa wax yonante bi, njaa wax suñ borom subhaanahu wa taala, naan Yàlla dafa ñàkk, inna Allaha faxiirun, naan Yàlla dafa nay, yadullahi magluula, Yàlla dafa am doom, Yàlla dafa am soxna. Suñ borom ne mattaxa saahiba wala walada, wax yu ñaaw yooyu. Mu ne ko subhaana rabbika, soril naa sa borom, rabbil izzati, sa borom moom nga xam mooy borom tedd nga, soril naa ko amma ci lépp loo xam ne yasifuuna danañ ko melal ñoom yéefari ci ay melokaan yu ñaaw, melokaan yu wàññiku. Wasalaamun, mucc ak jàmm, alal mursalina, aji yey la muy nekk di ñeel ñañu yónni mu yonante yi, wala alal mursalina, Yàlla nekk ci yonante yi. Wala hamdu, te mboolem xeeti cant ak fu mën a bàyyi ko, lillahi, aji saxla ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla kii borom bindeefi. Sa borom daal di ko yéefar yi di tuumaan ci ay wax yu ñaaw, loola Yàlla sori na, sori na lool de. Mucc ak jàmm nag Yàlla nekk ci yonante yi, te cant noo nu mën a wëlbatikoo, koo mën a sant, buñ xoolee lam la defal ba tax nga di ko sant, buñ ko seetee rek loola day mujj dellu suñ borom subhanahu wa taala. Kon xasida gi foofu la yam. Ñuy ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci ak nangu, waaye nag mu dugalal ñu ko rek moom suñ borom subhanahu wa taala, ñu koy toroxlu di ko ñaan mu dugalal ñu ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp rek mu aj ko ci ak mbaaxam, defal ñu sutura sa àdduna ak àllaaxira, te defal ko mboolem jullit. Kon mi ngi àgg moom it, moom xasida gi ci wàllu firi bi, moom it 5 fan ci weeru baraxlu 1444, nekk 26 février 2023. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.